Voilà, tournoi Coupe Anta première édition, ki ko organisé mooy Grand Mané. Grand Mané, dañ koy bàyyi moom mu joxe li nga xam ne mooy kàddoom ci li nga xam ne mooy final bi nga xam ne fa lañ jëm, muy dox si diggante Espérance Sportive de Kër Massar ak équipe bi nga xam ne mooy Malika Academy Foot. Grand Mané.
Waaw, di lancer appel rek, di woo képp kuy doomu Kër Massar. Bëgg nañ bu dimanche, incha Allahu rabbi, ñu mobiliser wu, même bu fekkee dafa jar sax ñu teg fa ay car, ñu mobiliser wu, parce que final dañ bëgg mu nekk réussite. Ñu siy woo képp koo xam ne doom nga dëkk biir Kër Massar, mag, ndaw, góor ak jigéen, bàyyiwuñ kenn. Dimanche, incha Allah, à partir de 14 heures, ñu ñëpp sol seen yére yu rafet, xeeñ lu neex, ñoo stade Malika bi pour jàpp si final bi nga xam ni moom mooy première édition Coupe Anta bi nga xam ni moom lañ taxawoon. Ki koy initier nekk Ibrahima Wade. Man mii nga xam ne may Grand Mané, maa ko organisé, maa yore wàllu organisation bi. May woo ñëpp nag, sama xarit yi, sama sympathisants yi, ñëpp maa ngi leen di woo dimanche à partir de 14 heures, 15 heures, ñëpp nañ daje terrain Malika, incha Allah.
Alors actuellement ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne mooy initiateur tournoi bu mag boobu ngeen di dégg di Coupe Anta. Final bi war a nekk dimanche. Ñu bàyyi ko mu sànni kàddu si li nga xam ne mooy final bi ñu jëm.
Finalu Coupe Anta bi pour mu neex, ñoo ngi ñaan ñëpp ñu nekk ci département bi ñu ñëw seetaan, rawatina ñaari gox yoo xam ni seen équipe yi ñoo qualifié, muy Malika ak Kër Massar. Donc ñoo ngi ñaan ñëpp ñu ñëw jàpp ci final bi, seetaan match bu neex, final bi neex.
D'accord, merci.